Voilà, et comme aussi les fournisseurs.
Voilà.
Ñu ni jox, ñu ni woo pare ñu def xaalis.
Effectivement. Voilà, am na solo. Ñu jàll daal ci beneen point ba tey mu desene ci ay dossier. Gannaaw le 28 avril bi la ñu weesu, gisoon nañu moom Zakirou Sow moo fësal ab plainte. Cette fois-ci ñu fësal ne que googee plainte dafay àddu aussi jëm ci ki nga xam ne moom moo di Antoine Félix Diome ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Sylla mi nekkoon candidat ci élection yi ñu weesu, ba ci sax Diène Farba Sarr ak ki nga xam ne moom moo di Mamadou Faye. La tax mu porte leen plainte, dafa njottees ab escroquerie sur les deniers publics.
Bon, ni nga ko waxee noonu la. Par rapport ak mbirum Zakirou Sow ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sylla. Bon, jamono gi nag jàppal ne moom moomee dafa fas yéene porter plainte ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sylla Ecotra. Parce que li ko waral moom, xam nga ne mbir bañ doon tabax ca pôle urbain bu Diamniadio. Ginnaaw gi nga xam ne Diène Farba Sarr nekkoon na fa ak ya ca jëm. Moom moomee dafa jàpp ne li ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sylla si boppam, dañ ko fay si mbirum maanaam préjudice yi nga xam ne dañ ne da ko fa subiroon, lu mat 15 milliards de francs CFA. Bu ñu sukkandikoo si Zakirla, moom la mu wax mooy kooku liñ koy fay ay dépenses fictives la. Dans les normes, 15 milliards yi ñu fay Abdoulaye Sylla, loolee amu ca. Beneen bi, Zakirla aussi, leneen li nga xam ne moom la xamale jamono gi mooy day porter plainte ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome. Pourquoi? Parce que dafa am ñaari billet d'avion yoo xam ne dañ koo jënd. Te moment bi ñu koy jënd, dañ ko jëndee ci turam. Te jamono boobu nag, ki nga xam ne moo yombal ngir ñu mën a jënd loolu ngir DGP yu def ko bi Diène Farba Sarr jiite woon, Antoine Diome la. Te Antoine Diome moo nekkoon jamono googu l'agent judiciaire maanaam de l'État. Looloo tax mu porter plainte ki nga xam ne aussi moo di Antoine Diome. Ca beneen wet bi aussi, Antoine Diome, ginnaaw gi mu déggee loolu, moom it plainte na. Plainte na ki nga xam ne moo di Zakirla. Li tax mu plainte ko mooy le 25 janvier 2023, moom dafa jàpp ne Zakirla da ko accusé ne ginnaaw biñ koy jàpp, te jamono googu Antoine Diome nekkoon fi ministre de l'Intérieur. Looloo tax maanaam Zakirla da ko sosal. Moo tax Antoine Diome moom it def na plainte. Plainte bu tegu ci kaw plainte la.
Bien sûr.
Jamono gi aussi, ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sylla bu Ecotra, moom it plainte na. Maanaam ci gàttal, jàppal ne mbir bi nga xam ne moo xewoon sa Diamniadio, wala li nga xam ne moo di pôle urbain ba tabax bañ ko doon tabax. Boo déggoo Zakirla dëgg-dëgg, lim lay wax rek mooy 15 milliards Abdoulaye Sylla am na ko ci ay dépenses yoo xam ne fictif la, amul. Lu mu lay waxal mooy foofu mooy am na ñaari billet d'avion yu ñu jënd yoo xam ne ci turam, te yëgul tinul. Te Antoine Diome bokk nañu tax ñu mën a jënd billet d'avion yooyu. Looloo tax moom it fi ñu toll ni plainte. Loolu da ngay jàpp ne par rapport ak nguur gi ci transparence bi nga xam ne moom la nekkee, gis nañu ay dossiers yu bari yoo xam ne daawuñu ko yëkkati wala di ko lijjanti, di ko fulla ci réew mi, tàmbal nañ ko lijjanti. Beneen bi nag, li nga doon seetlu mooy ci réew mi aussi, ci wàllum yoon, côté privé, entre l'homme fort ak ki nga xam ne amul doole. Saa su ne l'homme fort, même bu nekkulee, bu amulee raison, day am raison, parce que jàpp na ne bu demee ca wàllum yoon, moo ko ëpp xaalis, moo ko ëpp link, te lu mu bëgg loolu dafay am.
Bien sûr. Du mujj fenn.
Tey boo gisee lii, da ngay sant ne dëgg-dëgg ne ñi fi ne wala ñi nga xam ne ñoo jote, xam nañ ne réew mi yoon moom am na fi. Beneen bi mooy, et il est temps encore une fois, bu nekkee ne lii Zakirla di wax dëgg la, 15 milliards buñ ko fayee kenn si li nga xam ne mooy ay dépenses fictives la, ça pose problème, parce que 15 milliards am na lu bëri bëri loo xam ne war na ko mën a tabax. Ndaxte ñaata hôpital lañ lay wax ne réew mi ñàkk nañ ko. Am na dëkk yoo xam ne ambulance lañ bëgg, am na dëkk yoo xam ne lu ñu bëgg mooy ndox la ñu bëgg. Am na ndox yoo xam ne courant la ñu bëgg. 15 milliards, bu nekkee ne Zakirla li muy wax dëgg la, dans les normes ñooñu dañoo war a rendre compte. Au delà si loolu, par rapport ak les billets d'avion yi nga xam ne moom la ñuy wax ne Antoine Diome yombaloon na ko ñu jëndee ko si turam, te loolu jaarul yoon aussi, loolu dañ ko war a mën a lijjanti. Ca beneen wet bi nag, gis nañ Antoine Diome plainte. Loolu day wane ne fi ñu toll nii mbirum privé la, te kenn ku ne bëggul moroomam dugal ko. Te dama koy gis parfois si coow ñaari nit bu ñu laalantee, bu yëgee ne kenn ki plainte na, moom it day plainte ngir mën koo contrer. Est-ce que li rek la wax am na wala amul? Waaye lu si mënti am tey, dañ ko war a mën a tijji enquête, mbir mi leer. Léegi nag da ngay sentir ne ku doon toog ay jamono xale yi ñoo yor café Touba, cocktail molotov, kenn koo xam ne moom bokkoon na si les maanaam ñi gën a puissant. Ñooñu tey moroomam moom lay porter plainte, mu porter ko plainte. Dans ce cas da ngay jàpp ne la mu ñu bëggoon am na ko, te li ñu bëggoon defee bokkoon mooy Bu ñu ñëwee, du am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Bu ñu ñëwee mooy nañu def de telle sorte que muy bépp Sénégalais bu jàpp ne moom dañ koo tooñ, bu demee ci yoon, yoon jox ko li nga xam ne moo di dëgg. Waaye da see bokkaat encore une fois, ñu doon am alal anim gi ñu koy amee mu jeex fi. Xaalis dañ koy ñàkk parce que mbirum link ak yooyu moo ci amoon. En tout cas, dossier la boo xam ne dinañ ko continuer, waaye fi ñu toll nii rek jàppal ne moom Antoine Diome ak ki nga xam ne moo di moom day porter plainte ci boppam. Parce que jàpp na ne Zakirullah kii moo ngi joxoñ baaraamu tuuma moroomam. Lan la koy joxoñ baaraamu tuuma? Da ngaa participer ñi tax ñu jël sama tur créer ci ay billets d'avion. Te boobu nekkoon ministre, agent de judiciaire l'État nga. Antoine Diome, lan nga koy porter plainte? Parce que damaa sosal. Lu ma sosal ci beneen dossier la. Nekkul ci dossier bi. Dans ce cas da ngay sentir ne dans les normes, bu Antoine Diome doon plainte, fi mu waree plainte mooy comme wàllum diffamation, wàllum calomnie lay wax. Li mu jàpp ne nii Zakirullah waxal na ko ko amul. Lii la waroon plainte. Dina da ngay jàpp ne tey au moins Antoine riposté na, wane na, dañuy sentir ne kon Antoine a ngi fi. Waaye lu si mënti am, jàppal ne nguur gi dootul amati kumba am ndey ak kumba amul ndey. Jàppal ne réew la boo xam ne justice um Sénégal dootu am kii moo ëpp doole, kii ëpp doole. Ban justice li ñu bëgg am mooy justice boo xam ne ñëpp a tolloo, waaye alalu askan wi ñëpp jot si. Et que fi ñu toll nii dañuy bàyyi yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam.
Lii ndax mënuñu ko tuddee ab manque de sérieux, wala xëy na ñi nga xam ne ñoom ñoo fi newoon yab askanu Sénégal? Dossier yi daaw da bëri na, te yu ci ëpp souvent yi ngay dégg, parfois xëy na privé lay doon, mais yu ci ëpp da ngay gis ne que alalu askan wi la ñu leen di toppee. Yu ci ëpp.
C'est malheureux. Li ñu bëgg a wax ci réew mi mënaguñu ko wax. Li yoon bi war a liggéey lijjanti sax des na. Et jàppal ne lii day door a commencer, ça vient juste de commencer. Lii des moo ëpp lool. Réew mi bis dina ñëw nit taf gémmiñ. Xam nga jamono gii ñuy wax Covid 19, ñu bëri taf nañ gémmiñ. Kii kan la? Lu tax mu ci bokk? Maanaam jàppal ne ab nguur nga amoon boo xam ne nekkul woon ab nguur, ab cartel la. Surtout nag de 2021 jusqu'à 2024. Foofu Macky nekkatul woon ci ay état de droit. Ah, benn cartelam la tegoon. Cartel bi lan la? Na am chef de bande. Am ñi nga xam ne ñoo cee ne ngir ñooñu la mu bëgg ñu defal ko ko. Te benn objectif la amoon, mooy def troisième mandat. Kooku nag, bu fi lii yëpp xewee tey, mënoo koo xaar ci moom mbir yoon leer.
Oui, surtout.
Léegi nag ñii dañoo war a góorgóorlu de telle sorte que tous les problèmes, rawatina lu jëm ci alalu askan wi, nit bu ko jaaralee foo xam ne waru koo jaarale, yoon dafa war a def liggéeyam, parce que ngir ëllëg nit bañ a defati li nga xam ne moo di loolu.
Bien sûr, voilà, am na solo. Cuur ñu gis ab plainte bu jukkee ci Zakirulaay Sow, dem ci Antoine Félix Diome mi fi nekkoon ministre de l'Intérieur, Diène Farba Sarr ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sylla, ba ci Mamadou Faye pour escroquerie sur les deniers publics.
Waaw, je pense que l'histoire, man, je la maîtrise pas trop. Donc Abdoulaye Sylla jàpp na ne dañ ko escroquer te.